As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV, seen mbokk El Hadj Malick Guèye ñëwaat ak yéen ci rubrique bi nga xamante moom lañ leen faral di defal ci jamono ju nekk. Ci gàncax gu tooy gi ñu fas yéene ñëw ak yéen tey nag ci fruit bii nga xamante moom la ñuy wax pomme. Mbokk yi, pomme mu di lu am ama ama am solo, kon waxtaane ko dina am solo ci ki nga xamante bi moo koy déglu, dina tax mu mën koo jariñoo, te jariñoo gi dina tax mu baax ci moom. Ndax pomme day meññet goo xamante ni bii doo gis médecin di ko aaye kenn, moo xam ki tawat ak ki tawatut ñoo ci yem, ñëpp ko war a jëfandikoo. Kon nag garab gi dina toll ci 4 mètres ba jàpp 10 mètres ci guddaay. Booy xool nag tóortóoram day weex wala mu jàpp jaune tuuti, waaw, weex nekk ci diggante weex jàpp jaune, noonu lay tóortóoram di mel. Kon guddaayam daal tàmbalee 4 mètres ba jàpp 10 mètres, néew na mu romb ko, ngir ñi nga xamante ni xamuñu garab gi. Pomme nag lu bari xeet la, waaw, lu bari xeet la, yaatu lool, ay xeet yu wuute ay melo moom pomme. Waaye fii ci Sénégal nag buñ ko tuddee moom verte ak xong lañ ci xam, waaye nag romb na verte ak xong. Kon bari na ay vitamine lool, vitamine K am na, potassium am na, phosphore am na, sodium, calcium, fibre, zinc, yooyu yëpp mi ngi ci biir pomme. Muy fruit bu am solo ci nit nag, muy garab goo xamante bi nag sunu borom defut ci moom muy rat. Rat nag moom mooy loo xamante bi day meññ ci saison bi, beneen saison bi lay meññaat. Nga xam ni loolu la ñuy wax garab yi nga xamante bi par saison la, waaye pomme foo ko fekk mi ngi tóortóor ak amuy doom. Kon loolu rek misaal la ci kintaan gi Yàlla def ci moom. Mbokk yi, ki bëgg a wàññiku, ki nga xamante bi yaram wi dafa bari, mën nay jëfandikoo pomme. Pomme day wàññi nit, day dégraisser. Ak ki nga xamante bi dafa am jabet mën nay jëfandikoo li nga xam ne mooy pomme, waaye pomme bu verte bi. Ki wàññiku, bëgg a wàññiku, mën nay jëfandikoo pomme bu verte bi. Ki jabet mën nay jëfandikoo tamit pomme bu verte bi, moo gën ci moom. Pomme nag suukaram bariwul, ndax 35% la, maanaam suukaram jéggiwul dayoo. Moom pomme day seeyal suukar su bon bi nekk ci yaram. Kon gis nga ko, pomme day seeyal suukar bu bon bi nekk ci yaram, bàyyi fu bu baax bi. Borom xam-xam yi wax nañ ne kuy lekk benn pomme par jour, docteur du am ci yow yoon. Kon gis nga pomme ndeke lu doy waar la. Kon ñi koy gis di ko romb nañuy bàyyi xel pomme riche gi mu riche. Moom pomme nag dana génne graisse ci yaram, kon day dégraisser nit ki. Bu fekkee ne yaram wi dafa dem ba jéggi dayoo, mën nay jëfandikoo pomme deux fois par jour, waaye bu verte bi. Ki am insomnie na koy lekk benn door a tëdd, dina tax ay nelaw yomb ci moom, day tax mu nelaw. Moom nag baax na ci lool ci xol, moom pomme baax na lool ci xol, da koy protéger. Waaye ni mu baaxee ci xol tamit noonu la baaxee ci deret, ni mu baaxee ci xol noonu la baaxee ci deret. Waaye dina tax nag lu mu lekk mu rees. Moom pomme, kiy jëfandikoo pomme dina tax lu mu lekk mu rees. Moom nag dalay tawat, dalay aar ci tawati cancer.
Ndax moom daa am antioxydant. Pomme day dëgëral yax, day dëgëral bëñ. Ni muy dëgëralee yax noonu lay dëgëralee bëñ. Kon pomme day dooleel soldaaru yaram, pomme da lay dimbale ci seere, pomme da lay aar ci naax. Boo ko dee jël ak dong du la yomb. Dong nag mooy kat-kat googu ngay gis mag ñi di koy far di def. Pomme day rafetal der. Kon di jëfandikoo pomme lu am solo la ci doomu aadama. Moo tax doo gis benn médecin di aaye nit pomme, moo xam ki diabète, moo xam ki tension, moo xam. Kon pomme ngoogu. Waaye diabète yi nag na ñuy tànn bi nga xamante bi moom moo verte, moo gën ci ñoom. Kon ki leen ko doon indil mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.